Leen jàmm, fidèle internaute bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru analyse, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey ji ci xët yu njëkk ya dañ koy ubbee rek ak ki nga xamante ni moo di Fatima Dione, nekkoon ex Miss Sénégal. Ginnaaw ba ñu toogee ak diir goo xamante ni gisuñu ko, mu daal di amal ay publication rek ci ay réseaux sociaux di yëgal ni dañ koo dàkk ca bërëb ba mu doon jàngee. Jamono ji amatul doole sax ngir fay étude am. Toog na Miss Sénégal bi mu nekk daal dina koy coûter cher ci avenir am, ndax lu ci bari ñàkk na ko, waaye tamit gàllankoor yu bari daal dina koy dal. Bañ ko saytoo ba ca biir nag, ci la ñenn ci féministe yi nekk ci réewum Sénégal, ku ci mel ne Mamiko ak ñeneen ak ñeneen, daal di ubbi benn compte ngir ñu daal di jàppale moom Fatima Dione ba mu daal di mën a retrouver rek li nga xamante ni moom moo di banc de classe yi ba continuer ay études am. Ba ñu demee ba ci biir la ñu découvrir ci dossier bi moom moo xaw a doy waar. Wàllum viol lañ fa daal di seen. Moom Fatima Dione, way juróom bu jigéen daal di njëkk a def ab déclaration ca diwaanu Dakar Buzz, di yëgle ni doomam joojee dañ koo sàkku bés ba nga xamante ni demoon na ca hôtel bu Radisson, tasante fa Amina Badiane ak yenn ci naar yoo xamante ni ñëwoon nañ fa. Boobaak léegi nag musul jokko benn yoon, di tëdd di feebar ak jokko. Bañ ko saytoo ba ci biir la ñu gis ni Fatima Diome dafa daal di wannu lor ba ni mu amee doom ni moom Amina Badiane musu koo fekk ci ordonnance wala leneen ak leneen. D'ailleurs sax mujj ñoo xam ana kan moo nekkoon ci ginnaaw viol boobee. Wàllum viol nag, buñ koy waxtaanee ci réewum Sénégal, takk der faaw mu daal di ciy dugal loxoom, ndax sénégalais yu ci bari jógoon nañu du dut baaraamu tuuma Amina Badiane. Ñenn ci ex Miss Sénégal yi sax daal di nañu woon confirmer yooyee propos ci benn émission bu Mamiko amaloon ci page Facebook am ak Instagram am, doon ko duppee Confidence. Confidence nag, ñu ci bari ñoo créé woon ay compte anonyme doon témoigner contre Amina Badiane. Tey firndeel li nga xamante ni moom la Fatima Dione wax, ñu ci bari nee nañu loolu dëgg la. Boo bëggee nekk Miss Sénégal, faaw nga daal di jaay yàpp, daal di jënd yàpp. Coow loolee wala nag sénégalais yu ci bari daal di ciy dugal seen loxo, ndax nee nañu tant que leeraluñu mbir moomee nag, Amina Badiane du mës a am jàmm ci réewum Sénégal. Teg ci déclaration bi nga xamante ni waxoon na ko, doon yëg la ne fii ku ñu violé dalaa neex, waaye ku ci nekk sa magum bopp nga. Moo yooyee nag moom moo gënoon a choqué askan wi ba ñëpp jógandoo di jàppale Fatima Ndione. Takk der yi nag, ba ñu xuusee ba ci biir la ñu xam ni yaa anguille sous roche, maanaam daal coow loolee am na lu ci ñuul loo xamante ni daal ku dul Fatima Ndione mënu leen koo leeral. Ci lañ ko daal di woo ci seeni locaux ngir entendre ko, mu répété waat de A à Z li nga xamante ni waxoon na ko ca diwaanu Dakar Buzz. Waaye moom Fatima Ndione dafa daal di firndeel ni rek bés boobee mu lekk ba suur, naan ba màndi, Amina Badiane da ko daal di fekk ca chambre ba, di ko yëgal ni na dem ci beneen chambre d'hôtel, fekk fa ay naar di leen feccal fecc yoo xamante ni daal doy na waar lool. Ginnaaw ba mu bañee loolee, ci la dem daal di tëdd néegam. Ba mu tëddee néegam la perdre connaissance. Ba ni mu yeewuwaatee la gis ni daal ay tànkam diis na lool, mu sentir ni am na lu jóge ci moom loo xamante ni musu ko woon daal. Ci la daal di conclure ni dañ koo daal di violé. Mbir moomee lu ko firndeel mooy ëmb na ba am doom, waaye takk der yi bàyyi wuñ ko ci benn yoon, ndax laaj nañ ko acte de naissance su xale ba, hôpital bi nga xamante ni fa la ko accouché ak yeneen ak yeneen. Waaye ba suñu joon Yàlla tey jii dalee naa daajal ba ni na ni leen dinaa leen revenir, waaye mosulee naa revenir ci sujet bu ni mel. Gisuñu xale bi, gisuñu acte de naissance, gisuñu lenn luy firndeel ni moom Fatima Dione ëmboon na ba am doon ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni nekkoon na ci ginnaaw. Waaye taxul ni nag takk der yi bàyyi, ndax wàllum viol moom buñ ko waxee dañ koy daal di topp jusqu'au bout. Dem nañu ca diwaanu Radisson defaat rapport ak li nga xamante ni moom la Fatima Dione wax, ndax nee na bés boobee dafa tombé woo ñuy def pose première pierre ci stade bu Diamniadio. Ba ñu demee ba saytuwaat caméra yi nekk bés boobee, gis nañu daal moom Fatima Dione ba mu réeree bu suur ba ànd ak xaritam bii di Alberta Diatta dugg ca néeg ba tëdd, ba suñu yoon Yàlla tey jii génnul, te mindeef tamit jegewul li nga xamante ni moom moo di chambre d'hôtel am. Donc ana kan moo ko war a violer ak fan lañ ko war a violer? Ba tax na la enquête ba daal di conclure mooy que ni moom Fatima Dione dafa sekk ak beneen waaye li nga xamante ni moom moo di ay rapport yoo xamante ni consentement la ci àndaloon. Waaye nag ba mu ca jëlee ëmb rek la daal di tiit ba daal di créer coow lii de toute pièce, alors que kenn laalu ko ni de près ni de loin. Ak lu ci mënti am daal, boobee enquête pare nañ ci, noppi nañ ci, doolu dootuñu ci dellu ginnaaw benn yoon. Même Fatima Dione Bu feeñaatoon sax di indi yeneen i preuve, na jàpp ni dootuñu ci wax, ndax bés bañ ko soxlaa di ko woo ba suñu joon Yàlla tey jii musuñu koo jotaat. Def na 3 weer Fatou Madione ni patt ni cell, kenn xamul fan la nekk, kenn gisu ko, kenn déggu ko, ñëwul sax jéem a défendre boppam. D'après dañuy bind lépp ci réseaux sociaux yi. Ba tax na nag mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee rek, li leen di indiloon ci seen xibaaru analyse, fépp fu waay mënti nekk, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah.